Ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi fii ci Poroxaan ci tali bi nga xam ne mooy ngi gis gi dem ci daayira bu mag boo xam ne ku ñuy wax Soxna Maam Ba Baye Fallou borom daaru, ñu dëkk ca Saam ci Touba, moo ko jiite. Daayira bu yàgg, bu ku yàgg a liggéeyal sëñ Touba, ndax daayira Xuru Mbàkke ba ñuy defal bi ñuy defal soxna Jaara yi nekk Xuru Mbàkke, moom moo bokk, moo ko jiite. Soxna Maam Ba, ku ko xam, xam ko ci liggéeyal sëñ Touba, xam ko ci liggéeyal liggéeyu Xelkom ak képp fu ñuy yëngu ci lu jëm ci liggéeyu sëñ bi. Ndax yàgg nañ koo dégg ci muy defar ay cere di ko yóbbu ci daara yi, di fóotal dongo yi. Mu feggoog ay soxna yu takku, ku ci soxna Koddu Jenn ak soxna Fat Diop ak soxna Ngone Dieng ak soxna yi nga xam ne ñoom la jiite, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi takku nekk fii di liggéeyal soxna Jaara. Ku wax daa xel Poroxaan it wax daayira, ndax daayira li sos yoonu murit ci la bokk, ndax sëñ Cheikh Mbacke yaakaar naa moo njëkk a sos daayira ci yoonu murit. Mu di ci yëngu-yëngu yu am solo. Ah, xam naa dañ leen di bàyyi rek jox leen kàddu gi ñu waxtaan ci daayira bi niñ ko taxawale, ndax daayira bi, sëñ Fallou, boo fi ñëwee da ngay yéeme. Ndax taxawaay bi boo leen gisee niñ nekkee rek nga xam ne ak taalibe rek moo am solo. Te dara ñoru leen lu dee liggéeyal sëñ bi, di togg di jox donc taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fii di siyaare si soxna Jaara, di sàkku si aw yiw. Xaaral ma jox la soxna Mati Dieng mu waxtaan ci daayira bi. Bu ko defee soxna Maam Ba Baye Fallou borom daaru tëj kàddu, ñu delluwaat ci yeneen jataay. Soxna, yaa ngi en direct Baol Média.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Baol Média, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu auditeurs yi ñuy déglu ñëpp ak auditrices yi. Daayira soxna Jaara bi soxna Yaamaam ba jiite nag, ñun dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax koñ bi ban fa nekkee, man ba ma fa ñëwee maa ngi ci 18 at laa ko fekk muy góorgóorlu ba ñun nii ñu ñëw fekk ko fa. Ban daan ñëw Poroxaan dañ daan bokkaate ay oto. Tey jii dañuy jël suñu oto duy ko ba mu fees bay joxewaat ay client. Te buñ dikkee tamit dañuy taxaw taxawaay bu rafet. Fu ñu bëgg a dëngee mu ne fii la, fu ñu commencé ñu ne fii la ñuy jaar, jaar ñu ci yoon woo xam ne alalam du ko fekke, ab man-manam du ko fekke, maanaam ñàkk na mënatut, amatut na mënatut kàttanam na ma ne woon, waaye teewul ba tey da jóg di dem. Kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm, moom soxna Yaafaat Jóob mi nga xamante ne nii mooy Baay Faalu Maam Jaara. Moom itam day def taxawaay bu rafet ak sama goro mère Codé Diène. Ñoom ñoo taxaw jàpp ñu mag ñi, won ñu yoon wi, teete ñu ba nga xamante ne nii fun amuñu benn dëng-dëng ngir ñoom, ndax yoon wi ñu jaar moo jub, ñun ñu jaar te woowa. Bu ndikkee dañ daan def benn xar wala ñaari xar, tey jii dañuy defi xar, di defi ginaar, di def yëpp, daanaka benn yëpp a ngi taxaw. Lépp lu ñuy am màggal Tuubaa rek bu ndikkee fii ñu ngi fi. Maa ngi sant di leen gërëm, ñu ñaan seen taxawaay yàgg. Lun man ren nag bu déwénee ñu man lu ko ëpp, ndaxte yokkute gi moom xam nañ ne ñun suñu bopp sax xam nañ ne yokkute nan, ndax buñ masaan dikk xëy na dinañ manqué dara wala leen, tey dañuy dugg ba desal ngàbb suñu xaalis delloo, te lépp ñooñ teg ci yoon wi rek. Ñoo ngi ñaan seen taxawaay yàgg. Man nag damaa mënut a wax moo tax, waaye nag li ma yéene yëpp xajut fii daal. Xam naa beneen yoon bu ñu desewaatee dinaa ko gën a organiser waat ban mën a wax lu gën a xóot lii. Jërë ngeen jëf.
Waaw, Alaaj Fallou, dafa mel ne soxna si dama leen a xaw a bett nag.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax soxna Mamba ci liggéeyam bu rafet moo ñu wana leen, ndax xamutoon ne sax, xaw ma woon ne sax mi ngi ci dëkk bi. Yaakaaroon naa ko waaye xaw ma ko, waaye dafa day séddale ay xéewal bañ daje. Ma ne ko yow moom ñemewuma dem fenn di la romb, ndax xam naa la ci liggéeyal soxna Jaara. Xam naa la ci itam liggéeyal Serigne Touba, ndax daayira Xuru Mbàkke bi nga xam ne sëñ Ahmad Mbàkke moom sëñ Soye bu surtout sëñ Soye bu moo fay defar daaray maam Mor Anta Sali. Moom ci bokk na ci ñi ko jiite wala ñi ko sos sax ci moom la. Kon laaj na moom it ñu di ko jox micro, yaakaar naa DC Thiam mos na koo yóbbu foofu muy def reportage.
Effectivement, waaw.
Kon buñ ko fekkee fii dinañ mën a buñ mën a def lenn lu dul rek waxtaan ak moom mu ñaax askan wi. Ah, di ñaan Yàlla itam ñi àndal ñëpp doon ay soxna Jaara rek.
Waaw.
Soxna moom ba yaa ngi ci rajo Baol Média. Waa soxna si.
Waaw, da ngaa bëgg a barkeel. Waaw, bisimilah. Tur wi nan la?
Ngoone Dieng.
Soxna Ngone Dieng.
Waaw.
Waaw.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal lii ngeen di liggéey Yàlla suñu borom defal lu kawe seen jort. Di sant tamit maam ba bu baax, ndax ñu man day bu wóor na Yàlla bi may jógee Daaru Xudoos si ñëw Saam, dama li ma njëkk a xalaat mooy daayira, ndax ma daayira rek laa dund. Ma xalaat ko bu baax di ko fekk moom mu ne ci yoon wi, moom mu doon ku baax, doon koo xamante ne ko amu yëg la, doon koo xamante ne ku soññ kuy soññee la tamit. Ku xool ci moom it da nga tege ci yoon, ndax ci yoon rek la tege, teg ci ñëpp tamit. Ñu di ko ñaanal lu man ren bu déwénee Yàlla na ko man. Li nga xamante ne moom la sëñ Cheikh taxoon mu sos daayira tamit mi ngi ci, ndax sëñ Cheikh moom damuy sos daayira daa wax ne jàppante ak bëggante doole dëgëral kóllëre di rafetal lii am. Ku ci nekk soxlaam doon sos moroomam, ñuy daje di waxtaane xam-xam lii am, di daw féewal ak dëddoo, di wattu noonu lislaam di daj fépp ndax muy noonu. Maam ba nag noonu la nekk saam, képp koo xamante ne dégg nga ko daal da nga tege ci yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ah, sëñ Cheikh, sëñ Fallou. Sëñ Fallou daa mel ne soxna si mënutoon a ñàkk a wax.
Waaw.
Waaw, mënutoon a ñàkk a wax. Sëñ Fallou, boo ñëwee fii ba gis niñ toogee ak bàyyi seen lal ya, bàyyi seen yu bakkane yañ nekkoon. Te nekkuñu fi di noos, dañ fee nekk pour ñi nga xam ne ni dañoo ñëw di siyaare ji, bu kenn xiif, bu kenn mar. Waaye nag ñi ngi liggéeyal ko am fay.
Waaw.
Sëñ Touba liggéeyal na borom ku mën a fay, te sëñ Touba itam am na lu mu fay. Moom waxul ñeme, dane ñemewuma bor, dama am fay.
Dañoo ragal.
Soxna moom ba. Waaw, soxna Maguette. Waaw, bisimilah, jéggi si da rajo bi lii ko tax a jóg.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Di ñaan Yàlla seen taxawaay yàgg. Ñu fi daje ay ati ati at. Man nag damaa mënta wax ci yi mel nii, waaye yaa mam ba moom ak cant rek laa ko amee, ndax man damaa jóge Dakar. Xam nga Dakar moom boo fa nekkee daanaka yi du na ma Yàlla jéggal mooy loolu. Ma ñëw Touba, mu wooma taf ma ci boppam, jël sama njaboot yóbbu leen daara. Daara laa la wax de, yóbbu leen daara ñu jàng Alxuraan. Ba léegi ñu ngi fa yóbbu woon, kenn ka jàng na, ma nga yor otom di dawal, keneen ka ma nga ca daara ja yor daara di jàngale, te moom mi moo ko lépp moom la. Man nag damaa mënta wax ci rajo, waaye man mi bu man dee ñëw Poroxaan ji di dem ay xel ko ma ci daaru mu seg yee, moom mii moo ma ko wan. Waaye ba ma nekkee Dakar xaw ma woon lool. Maa ngi ko ci sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg ci këram gi, njabootam gi, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Ñëpp ku ko yéene Yàlla na ko ko Yàlla defal, te dund nag ba di ko yóbbu ko Màkka ak a delloosi njabootam gi, Yàlla defal leen teraanga, ndax lu mu am kat bokk na ko doomu aadama yam nekkal, lekkul bàyyi kenn ba sàmm ba sàmm rek. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal nag, di ñaanal ñëpp ñu taxawaat fa ay déwén yi déwén, Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, dund ba sunu njaboot dinu teral.
Waaw, sëñ Fallou. Waaw, kon dañuy jox soxna Maam Ba rek mu tëj. Soxna Maam Ba nag, lu ñu wax ci moom rek am na lu ma ci xam. Laa biir gi bëgg do xale képp ku mu gis rek def na la ne doomam, wala mu def la nu raw boppam, loolu moom xam naa ko ci moom. Kon ñu jox la soxna, ñu jox soxna Maam Ba rek mu tëj. Bisimilah, soxna Maam Ba.
Waaw, asalaamaaleykum. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi. Man la soxna Maam Ba Sam, moom Serigne Saliou Baye Fall ab borom daaru. Dëkk bee ca Boukhatoul Moubaraka, quartier Soxna Astou Gawane, marché bu bees. Di siyaare nag bu baax mbooloo mi ma àndal. Di jiital ci siyaar bi tam sëñ Muntaqa Basiru, waaye di jiital ci siyaar bi tam soxna Jaara mi nga xam ne moo na fi dajale nu jigéen ñi. Te nga xam ne royukaay la war a doon ci jigéen ñëpp, royukaay la war a doon ci jéeg gépp, ndax ku ne xam na ne liggéeyam bi rëy na, ndax koo xamante ne 33 at nga dund. Liggéey ko liggéey boo xam ne àddina jëpp a ngi jàkkaarloog moom, te kenn ku ne yow la bëgg a xam, kenn ku ne ci yow la bëgg a roy, kenn ku ne sooy defe la bëgg a roy. Kon war nañoo delloo njukkal soxna Jaara bu baax, waaye di siyaare bu baax Sëriñ Fallou Diop mii nag nga xam ne mooy sama doom, di sama xarit, di sama kóllëre lool. Moom Sëriñ Cheikh Mbacke Sylla mi xaritam, ndax liggéeyu Xuru Mbacke bii mu tudd léegi noo ko ànd. Waaye di siyaare bu baax nag Sëriñ Mat Diop Thiat mi nga xam ne moom it mooy rakk Sëriñ Fallou Diop te nekk foofu nekkal ñu fi. Waaye sëñ bi yor kàddu gi nga xam ne moo nekk ci rajo bi, muy Sëriñ Fallou Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax moom it di ko jox wàcc waayam.
Sëñ Fallou Fall,
Waaw, di ñëw nag rek ci daayira bi. Daayira bi daa mel ni war nañ koo yor lu mat 27 at ci ren. Ñun waa koñ ba ñëpp ñu takkoo, noo ngi dale woon ci juróomi nit, dale ci genn wàll libar suukar. Nga xam ne bu ngoon jotee dañuy tàngal booba, ñun ñëpp ay sancaan lañ.
Serigne Moustapha moom sa ëblatif moom mooy suñu njiit, mooy suñu jëwriñ, mooy suñu xarit it, mooy suñu càmmiñ, ndax moom lañ bokkalan nekk. Bam ne ma daayira Maam Jaara bi dama la ko yéene sos ko, ba ma ko sosee ak léegi itam maa ngi moom a ko ànd, mi ngi ci jàpp. Kon may leen xamal li yéen waa Bawol Média ne leen soxna Maam Ba day mi ngi ci daayira Maam Jaara bopp Poroxaan, boo xam ne soxna Jaara Poroxaan la mottali seen liggéeyam. Waaye nag ma di leen xamal ne maa ngi daayira soxna Jaara bopp Xuru Mbàkke, ba nga xam ne mboolem lu soxna Jaara liggéey Xuru Mbàkke la ko liggéey. Téyel sàkket bi yaakaar naa Xuru Mbàkke la ko defee, root ca teen ba ba sëriñ bi génne baag ba fa la ko defee. Yóbbu ca Dakar ga tam bàyyi ko fa fu mu bëgg a dem te jubluwu fa, mu ne ko yóbbu ma fa nga ma daan yóbbu, mu teg ko ca taatu Dakar ga ba dem ba ñëw, mu toogaat ci ginnaaw gi mérito waat ko it, yaakaar naa ma nga Xuru Mbàkke. Kon man soxna maam ba maa jiite daara Xuru Mbàkke jooju, jiite soxna Jaara yi. Bëgg itam yéen waa Baol Média maa ngi leen ci tàllal loxo, yëg seegu ma nag waaye maa ngi ñëw. Bëgg naa ngeen dalal ma, jàppale ma ci côté bu ne, tàllal naa leen loxo ci li nga xam ne moom laa weesu, maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax ndax ànd ngeen koog man, ñëw ngeen ca barab ba. Waaye nag maa ngi leen di tàllalaal loxo ci pour daara ji yokku, daayira Maam Jaara bi yokku. Di sant itam waa koñ ba bu baax a baax a baax. Soxna Codé Jenn moom lañ toftal ci man. Soxna Khady Diop mooy Baye Fallou Maam Jaara bi, nu ànd koo gone yi nag, soxna Maguette Diop ak soxna Faat Diop, soxna Fane Ndiaye, soxna Mati Dieng ak mboolem koo xam ne seen numéro ngi ci biir, soxna Maguette Seck ñoom ñi doon wax léegi ak soxna Ngone. Soxna Maguette Diop mais ci beneen quartier la dëkk, waaye ñun ñëpp noo ngi ànd ngàbb daayira Maam Jaara bi, fas ko yéenee saytu te di ko taxaw te di ko doxal. May ñaax jigéen ñi nag ne jigéen jum mën a doon royal ci soxna Jaara, mënuñu koo roy de, waaye man na noo jël ci moom lu bari, ndax dégg ndigal nag jigéen ju ne man nga ko. Booy dem bu la see borom kër teree toogal, bu la digalee defal. Booy demee tamit boo foo toll itam del kookum njàpp, foo toll tamit del jaamu Yàlla, foo toll tamit del def salaatu ala nabi, di ko doxalale soxna Jaara, di ko ñaanal ngir Yàlla, di ci yéene say waajur, di ci yéene sa kilifa, di wéy ci ndigal, di bàyyi ay tere. Kon yaakaar naa jigéen jum mën a doon nga nekk ci biir àdduna wala nga ne Sénégal wala ak foo man di nekk bitim réew ak fu ne, boo déggee soxna Jaara ay jëfam ak i waxam ak i doxam war nga koo mën a roy te war a mën a jàpp ci moom ba boo ci amut dara it am ci lu kawe njort. Kon waa Baol Média maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen jaajëfal, di leen wax ne nag li des ci waxtaan wi bari na. Cere Sëriñ Saliou ya ma nga ca kër ga, defe naa yor naa ko 26 at yoo xam ne at mu jot 100 barigo lañ may indi saam. Nit ñaa ngi dégg sama kàddu, maa ngi fii ci rajo Baol Média tey, fii ci bisu Poroxaan bi bopp soxna Jaara. Maa ngi cere Sëriñ Saliou, maa ngi yor kër Sëriñ Touba ga di ci liggéey, ñi ngi liggéey ci daara yi, maa ngi mbooloo mi, maa ngi waa koñ bii toog di leen fóotal mbooleem daara ju am soxla ci ñun nga jëm. Kon waa rajo Baol Média maa ngi leen di tàllal loxo, man soxna Maam Ba, suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, te di leen wax ne nag egseeguma waaye maa ngi ñëw, ndax bëgg naa ngeen dalal ma, li ci des ma mottalee si ko foofu. Sëñ Fallou Diop maa ngi lay siyaare bu baax, di la sant sama doom, sama xarit, waaye di siyaare sëñ Cheikh Mbacke Sylla, jëwriñu Xuru Mbacke, di siyaare tam soxna Bintu Sow Ndaam sama secrétaire bu baax, di wax ne liggéey bu métti la ñuy liggéey ci Xuru Mbacke, waaye nag ngeen ñaanal nu waa rajo bi. Te it yéenay ab docteur boo xam ne day faj, yéenay teete xele boo xamante ne it daa toll ci juddu ak raam ak dox. Kon waa Baol Média maa ngi leen di tàllal loxo, man soxna Maam Ba, ngeen teete ma ci daara Xuru Mbàkke ji ak daayira bi ma yor bopp soxna Jaara bi bopp Poroxaan. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum, ba beneen yoon.
Alaaji Fàllu, am na solo.
Sëñ Fallou.
Waaw, kon soxna Maam Ba, kon dalalam moom jeg naa ko ci sa loxo.
Waaw, incha allah, incha allah.
Waaw, incha allah. Waaw, léegi mu nekkoon kon fii ci daara yi su daayira soxna Jaara Buso bu soxna Maam Ba, mu yëkkati fi kàddu yu rafet, kàddu yu dal xel. Te itam boo gisee jataay bi nga xam ne ñi liggéeyal sëñ Touba doo nga leen ñor. Sëñ Touba mi ñuy liggéeyal nag am na fay, yàlla na leen fay. Ñi fi nekk yàlla nañu ay am ay, yàlla nañu ay soxna Jaara.
Ma ci dolli sëriñ Abdou Niang mooy njiitu daayira bi bu góor bi.
Waaw, moom sëñ Abdou Niang ak sëñ Modou Faye. Waaw, sëñ Samba Diouf. Da ngay dem ci rajo ba, incha allah, da ngay dem ci rajo ba. Waaw, Alaaji Fàllu. Waaw, kon xam naa rek am na ñeneen ñu nekk ci yoon wi.
Incha allah.
Waaw, ñu bàyyi leen ñu dugg.
Baax na, incha allah.
Après ñu demaat ci yeneen jataay.
Baax na, incha allah, amul benn.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf moom Alaaji Fallou Diop, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu ñu doon dëgtal lenn ci daayira soxna jaara yi. Bilee daayira nag soxna Mamba moo ko daal di jiite. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni daal na koy yëkkati foofa ca Poroxaan. Ba tey rek, comme niñ leen ko doon waxee, yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM fële ca Poroxaan, ñu leen koy daal di dëgtal, ànd ci ak sunu éléments yi nga xamante ni rek ñoo fa daal di nekk. Alaaji Fallou Fall moo nekk fii ci kàddu gi, feggoo ceeg Serigne Mor Ngom Yakini, moom lañ daal di àndal ci li nga xamante ni moo di seen spécial Poroxaan. Waaye itam ànd ci ak Alaaji Modou Diop Thiat foofa ca Poroxaan, soxna Fama Kébé, Alaaji Fallou Diop, Serigne Maam Góor Mbay, moom mu ngi leen yëglu. Xam naa jombul ne daañu ànd ak moom léegi rek incha allah, ak Albasir ak ñeneen ñi nga xamante ni yëpp rek ñu nga fa, ñoom DJ DG ak ñoom ñëpp rek incha allah daañu mën a ànd ak ñoom ci nu mu gën a yaatoo. Ñun ak yéen tey incha allah ba guddi gi set wicc, daañu ànd ak yéen lépp la loo xamante ni rek tukkee na foofa, daañu leen ko dégtal. Dañuy bàyyi Serigne Mor Ngom Yakini mu daal di nuyoo, daal di ñëw nag ci jàngat bi nga xamante ni am na ko ci bés bi di bésub soxna Jaaratulaay Mariama Bousso. Yow Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fallou Fall, ñu ngi lay delloo ab nuyoo ak siyaar, di bég lool ci bokk ak yow plateau bi tey, jëmee ko ci soxna su sell si, soxna Mariama Jaaratullaahi, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Poroxaan tey, di ko jaarale nuyoo bi ak siyaar bi ci sunu DC Cheikh Mamadou Diop Thiat ak mboolem ñam fa nekkal ci liggéey bi, di ko encouragé bu baax te di ko soññ te di ko ñaanal sunu borom woyofal yen bi nga xam ne moom la ko sunu borom yen ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, di siyaare mboolem reporter yi ni nga ko waxee noonu, maam Góor Mbay ak ñoom ñëpp, Sëñ Fallu Diop moomu génn léegi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax foofii ca Poroxaan. Li ñu bëgg it mooy ñu dund mboolem ñi nga xam ne demuñu Poroxaan tey ñu mel ni ñoo ngi biir Poroxaan, ndax lépp soxna Mariama Jaaratullahi moom lañ fas yéene indi spécial plateau boo xam ne maam Mariama Bousso Jaaratullahi rek la. Di soxna soo xam ne ku teel a am ngërëmal yàlla la, di soxna soo xam ne tànneef la, waaye at yi bariwul. Loolu nag mooy njàngat li nga xam ne moom lañ ci war a jëkk a def. Njàngat li mooy soxna jaara buñ jàpp ne
soxna Faat
su ko defee bu ñu jàpp ne soxna soosu dafa dund ni mu ko bëgg a dunde, am ay 70 at wala 50 at, déedéet. Kon soxna Mariama Jaaratullaahi ak dundam rek ab soññe la. Soxna Mariama Jaaratullaahi barabam bee ku fa dem rek ab soññe la. Soxna Mariama Jaaratullaahi ab liggéeyam rek ab soññe la. Moo tax soxna yi war nañu dellu siwaat di jàngat soxna Jaara dëgg-dëgg, nan la jigéen mën a taxawi ci këram ci at yu gàtt yi mu dund, dund ko njaboot gu bari gi nekk ci kanamam lépp 300 dongo, te ku ne xam ne ne gone ak ay bang-bangam mu àttana yenu loolu ba fee muy dallu tey la ko fa yóbbu doonu tënab dëkk, waaye jamono moo ko fa indi woon ci tuxu tuxu yooyu ñuy tuxoo ba fii mu dallu tey. Soxna si yàlla def mu noppalu foofa, ñu denc ko foofu ci Poroxaan. Kon nañu xam ne Poroxaan léppam njàngat la, ndax soxna Mariama Jaaratullaahi it nanu indi ay takkaayam jeesneer yi xew ci jamono booba. Jamono rafle na lool ay yére, waaye siri dënk yi nga xam ne daf ko sàlloo woon di ko ràbb, yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allahu taala. Takkaayam muy gànjar, soxna Jaara musta takk lam xaalis yi ngay gis nii, muy xaalisam ngalak ya ca ajoog ceen yaag, dégg nga maam, bàgg yaag yëpp, soxna Jaara musu koo takk, ndax amutoon jot gi, ndax koo xam ne foo toll gën na kuura ngi ci sa kanam, foo toll xalimaa nga ci sa loxo, foo toll kaamilu alxuraan baa ngi nii, mboolem xeeti xam-xam yi ngay dukk dukki guddi ak bëccëg, Amul benn yoon boo xam ne liggéey bi dong doy na
Yaa Oustaz, xanaa ñu àndaat ak Alaaji Fàllu.
Waaw.
Ñu daal di àndaat ak moom. Alaaji Fàllu, yaa ngi ànd ak am moom daa génnaat. Waaw, kit rëcc na.
Kon Waaw.
Bu yembee rek incha allah. Bu ñëwee rek ñu daal di koy dugal. Aca yaa Oustaz.
Aca nga xam ne soxna Jaara Mariama Jaaratullaahi tuddul soxna Jaara, waaye Jaaratullaahi liggéey bi mu liggéeyal sunu borom ba dëkk ak moom moo tax ñu koy wax Jaaratullaahi. Waaye soxna Mariama mooy turam dëgg-dëgg. Soxna Mariama miñ ko tudde it mooy Mariama yaayu Isa. Su ko defee 1833 ba 1866 lu gàtt la 33 ans, muy fanweeri at ak ñett. Boo xoolee it doomi Mariama mee di Isa ruuxullahi moom it fanweeri at ak ñett ci la dund, ci la woote, ci la wàcc. Kon soxna Jaara it ci la liggéey, ci la wàcc, dundam di 33 ans. Muy lu yéeme lool loo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nga xam ne Poroxaan riir mi rek wërta tax nit ñi di dem. Nga xam ne Poroxaan mbooloo mi rek wërta tax ñuy dem. Nga xam ne Poroxaan ñëpp a màggal rek ma màggal wërta yóbbu nit. Waaye ni ko soxna si waxe léegi, am na ñoo xam ne sax tàgguwun seen boroomi kër, te buñ leen tere woon ay di mburóoy sarax yooyu it war nañ ci def ay jàngat bu baax a baax. Poroxaan sori na lool, waaye léegi jege na ci warukaay yi. Waaye nag booy dem amal ndigalal sa borom kër ngir nga déggoo ci ak moom, waaye bul forcé. Am na ñu baree bari ñoo xam ne tàgguwuñ seeni borom kër, am na ñu bari ba ñuy dugg ca daayira tàgguwuñ seen borom kër, te lépp lu jigéen di def daf ca war a am ndigalal borom këram. Kon soxna Mariama mii ñuy waxtaane rek doy na sëkk ñu xam ne jigéen amul dara lu mu war a jëf lu dul def ca am ndigalal borom këram. Léegi nag soo waxee comme ne dañoo war a roy soxna Mariama Jaaratullaahi, buñ ne dañ ko war a roy, ñu ne soxna Mariama kenn mënu ko roy, maam Jaara daal kenn mënu ko roy. Ah kay, manees na ko roy. Maam Jaara ay téeméeri jikkoog nangam, da ngay def at mu nekk nga jël benn jikko ci soxna Mariama Jaaratullaahi sax ca dàkk. Ndax soxna Jaara li mu doon def daf cee saxoon dàkk, muy saraxe guddi ak bëccëg, muy liggéey bu tëpparle guddi ak bëccëg, root moo xam ne da ko dëkki abadan, gën na kuur wër ko, mboolem lobbam yi wër ko, moom soxna Jaara Mariama. Ku ne xam ne ne kon liggéey boobu mu doon liggéey, liggéey la bu yéeme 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 boo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye jigéen ñi léegi bu fekkente ne da nga leen di wax, li nga leen di wax mooy soxna Mariama Jaaratullaahi ngir ñu roy ko, ñu ne kenn mënu koo roy, kenn mënu koo jot kay la ñuy wax, waaye roy ko moom manees na ko. Ndax li tax soxna Jaara jikkoom yu sell yooyu, benn jikko boo ci jël fas yéene cee sax dàkk, jikko boobu da nga ko daal di mën a. Ndax fi mu nekk fii nu toll nii ci jamono Sëñ Fàllu, boo xoolee mboolem jigéeni jamono yi fi mu ne, ñi nga xam ne ñoo maaseeg tey, na ma Yàlla baal, ak soxna Jaar ak ay atam toll ci 18 at, 10 at, 20 at, 25 at ba 27 at ba 30 at, boo seetee seen appareil yi lin ci xam lu bari bari xamoo ko ci. Kon xale yi war nañoo xam ne am nañu xam-xamu àdduna, waaye nag xam-xam bu dox seen digganteeg seen boroom, xam-xam bu leen di jaamuloo Yàlla, xam-xam bu leen di jariñ ëllëg, moom sonnuñu ci dëgg-dëggi sonn. Léegi nag buñ nee màggalu Poroxaan jot na, jigéen ñëpp daal di meebu yeesal seeni tomb ca daayira ya, dégg nga maam, cere yaag nangam nangam.
Yaa Oustaz, jëlal Alaaji Fallou Diop. Moom moo Alaaji Fallou Diop moo nekk foofa ca Poroxaan.
Ayo, bismillah.
Duggal na léegi.
Waaw.
Alaaji Fallou, yaa ngi ànd ak Serigne Mor Ngom Yekini ci plateau bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mor Ngom.
Mbacke.
Ñoo ngi lay ziare.
Ñu ngi la koy delloo baax a baax, Diop.
Waaw, sëñ Mor Ngom, ñu ngi fii ci Poroxaan. Ci tali ngi gis ga nekk ci daayira fédération Wélingara. Ci Touba Wélingara. Ci njiital daayira bi di soxna Ndey Ñang. Soxna Soda Lay.
Mi ngi feggoog ay càmmiñam, xam naa dañ leen di bàyyi rek ñu wax sëñ Maam Góorloo. Ñu wax taane daayira bi, ndax ku wax daayira da nga koy royee ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Te itam ku wax Poroxaan ne daayira, daayira Soxna Jaara la. Ñoom it ñi ngi fii di liggéey liggéey bu rafet, di togg di jox ñi nga xam ne ay dañoo ñëw siyaare si Soxna Jaara. Doon ay Baay Faal, bàyyi seen lal ya, takk seeni ndigg, nekk ci ngelaw li di togg di joxe, ndax sëñ, ndax liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu may ki ñu jox indépendance, jox Sénégal indépendance, jox àdduna bi yëpp indépendance. Kon ñu jox Baye Fallou daayira bi, ñu jox présidente bi. Mu wax yaa Ndeye Niang. Soxna Ndeye Niang. Waaw.
Bismillah. Bismillah.
Soxna Soda. Soxna Soda, waaw, mooy Baye Fallou borom daaru. Baye Fallou Soxna Jaara. Soxna Soda, yaa ngi ci direct Baol Média International. Yaa ngi bàyyeekoo Wélingara, ñëw fii teew ci màggalu Soxna Jaara gi. Lu doonoon say kàddu yoo bëgg a jottali àdduna bi yëpp? Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Di nuyu suñu équipe bi yegg si fii.
Baol Média.
Baol Média. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen.
Bismillah. Demal, bismillah.
Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di am kontante bi ngeen doxee ba egsi ci ñun ñii nga xam ni ñoo ngi jóge ba diwaanu Vélingara di liggéeyal Soxna Jaara, di taasu ci barkeem. Tey ñaan képp koo nga xam ne ñëw nga ngir bisu Soxna Jaara bii, loo fi man ren rek yàlla na nga man déwén lu ko ëpp ci barke Soxna Jaara. Man nag dama di Baay Faalu Soxna Jaara.
Waaw, soxna si.
Di ca nekk nag ba may tuur tànk.
Allo.
Ba tey Avancement laa ci gis, waaye gisuma ci dellu ginnaaw.
soxna si.
Parce que dama naan am junni di ko indi, di dem di am 2000 di ko indi, tey may dem ba am 10,000 di ko indi, di ñaan Yàlla di indi ay millions. Ndax nee na bisu Soxna Jaara tànki kanam la am, waaye amul tànku ginnaaw. Kenn ku ne dangaa jóge sa kër, bàyyi fa sa njaboot, bàyyi fa say lal, bàyyi fa sa lépp, ñëw di fanaan ci biti, di yendu ci ngelaw li, lépp bisu Soxna Jaara la. Te Soxna Jaara nag nee na dañ koy roy, waaye jox man ci moom yombut, yombut. Waaw, ndax ñun jigéen ñi nee nañ ku war a jëkk kuy jigéen rek war ngaa doon royukaayu Soxna Jaara, rawatina ci sa biir kër, rawatina ca biir sëñ ba, rawatina ci lépp, ndax Soxna Jaara day royukaay ci jigéen ñi. Buñ góor ñi demee bay roy Soxna Jaara, kon ñun jigéen ñi war nañoo delloowaat suñu bopp, gën a mën a roy Soxna Jaara.
Waaw, jërëjëf Baye Fall. Kon ñu jàll ci Sun présidente.
Sëñ Fallou. Sëñ Fallou.
Soxna si.
Sëñ Fallou.
Soxna Ndeye Niang, yaa ngi direct ak Baol Média International. Lu doonoon say kàddu ci.
Sant Sëñ Muntaxa Mbàkke. Di ko ñaanal rek mu yàgg fi Mbàkke lool te wér.
Amin, amin.
Mboolem ku ànd ak moom, ñëpp daal nañ ko sant bu baax, yàlla na ko yàgg te wér. Waaw, mboolem jullit. Di sant nag sunu waa daayira bi nag. Wax dëgg Yàlla, man maay président bi, waaye xeebunu ma ci dara. Lu man di doon it man nañu jiital. Waaw, sant naa nag, boo gisee ma sant, sant naa sama ñaari waajur ak sant sama sëriñ bu baax ba, ndax lépp moom la. Waaw, léegi nag maa ngi leen sant. Man nag damaa mën a wut a wax.
Daayira bi, bi nga ko sosee ak léegi, fu mu war a toll, ñaata at la war a toll?
Bi ma ko sosee ak léegi, war naa mat ci 10 at ak juróom, 10 at.
Ak juróom, yaa ngi ñëw.
10 at ak juróom maa ngi ñëw ci Poroxaan. Daan nag suñu waa daayira. Macha Allah, wax dëgg Yàlla dara manqué wut. Bu ñu jógee Wélingara, suñu berne lay indi. Dina jënd suñuy xar. Lépp dara du manqué. Di bernde fii ñetti fan.
Lal seeni baas tëdd ci suuf.
Lal suñuy baas tëdd ci suuf di bernde. Mboolem ku fi romb, taalibe bu fi romb rek, ñu jox la bernde. Amul mag, amul ndaw.
Macha Allah.
Waaw, ñetti fan yi tool fii ne la lal ci suuf di bernde. Waaw, lépp nag Soxna Jaara moo nu ko jaral. Soxna Jaara nag moom munul, moom munu ko fay moom, waaye nag wax dëgg Yàlla daal ñu ngi aw ay tànkam, fas yéene ko roy rek nag, doon nag Baay Faalu Soxna Jaara rek. Waaw, damaa mënta wax nag,
Loolu moo tax.
Macha Allah, am na solo, am na solo sëñ bi. Jëwriñ ñi, xanaa kenn dina wax bokk ci jëwriñ ñi, waaw, parce que góor ñi muñ jigéen ñi fu ñu demee góor ñi moo leen di gunge, ñooy mottali konte, ndax soxna Jaara li mu am di liggéeyal ab sëriñam moo ko may. Waaw, kon bisimilah sang bi.
Waaw, asalaamaaleykum, Abdou Anne.
Abdou Anne.
Waaw.
Waaw, bisimilah sëñ Abdou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Ahmadul Bassir.